Salaatu wa salaamu ala man la nabiya baada Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabati al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina majhulil umma al-mursidul aam al-shaykh al-kabir as-sayyid al-haaji Malick Sy radiyallahu anhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziara, di leen wax ni yéen a ngi ànd ak seen soppe, seen xarit Oustaz Ndoye. Ñu fas yéene fii xutba bi nga xamante ni Seydi Hadji Malick Sy def na ko. Am benn mbokk boo xamante ni moom moo sàkk woon loolu si ñun. Di profito di leen wax ni dañuy def ay cours en ligne, di jàngale langue arabe ngir ñi nga xamante ni mënuñoo lire ak yenn téere mag ñi. Bu ko demee ay xilaasu zahab, ay baxbaxa bu Seydi bu Sëriñ Tuuba, ak yenn téere fiq yi, ay laxdari, asmaawi, muxaddim, yenn téere luxa yi, muxdarul adab yu mel noonu. Yor nañ dars yi, ku ñu envoyé incha allah rabbi message WhatsApp dañ la envoyé dars incha allah. Suñu numéro mooy 70 408 64 95. Am nañ tamit ay compte yu nekk ci réseaux sociaux yi. TikTok ñu ngi ci bind résistant l'officiel, soo ñu ko recherché rek di ngeen ko gis incha allah. Mbokk yi, tey nag ñu fas yéene firi xutba bi nga xamante ni Seydi Hadji Malick Sy def na ko. Bari na ñoo xamante ni ñoo ngi koy jàng, mais njariñ li lim làmboo lépp dese nañ koo xam ak nim riche ak li si nekk wéetal borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk yi, ñu tàmbali. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi ibtadaa bi xamdi nafsihi qabla an yaxmadahu xaamidun. Góor gi neen alhamdu cant lillahi ñal na Yàlla, allazi mi nga xamante ni ibtada bi xamdi nafsihi, moom de moo tàmbali si sant boppam, qabla an yaxmadahu laataa mu koy sant, xaamidun cantkat, laataa ko kenn di sant. Wa ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu rabbu samadul waaxidu. Wa ashhadu, maa ngi seede ni an laa ilaha illa allah, amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul Yàlla, waxdahu moom dong de, laa sharika lahu, waruñu kenn waru ko bokkaale, rabbu samadu moom mooy boroom bi nga xamante ni si moom la ñu jublu, alwaaxidu moom mooy kenn ki. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu baasahu fil ummiyina rasula. Wa ashhadu, maa ngi seede ni anna Muhammadan, naka Muhammad, abduhu jaamam la, wa rasuluhu ndawam la, baasahu yónni na ko, fil ummiyina si ñu jàngul, rasulan mu nekk seen yonent. Wa jaalahu linnabiyina shahidan maqbulan. Wa jaalahu def na ko maqbulan mu nekk ku nangul, linnabiyina si yonent yépp, shahidan nekk kuy seede. Wa bima waada min sawaabil mutiina kafilan. Wa kafilan mu nekk koo xamante ne moo warlu sawaabal mutiina yooluk ñi nga xamante ne ñoo topp, dañ koo topp, muy borom bi subhaanahu wa taala. Wa kafilan mu def borom bi subhaanahu wa taala def mooy nekk kuy warlu sawaabal mutiina yooluk ñi nga xam dañ koo topp, bima waada si li nga xamante ni moom moo ko dige woon. Maanaam borom bi subhaanahu wa taala warlul na yool ñëpp képp koo xamante ni topp nga ko, te loolu rek moom moo nekk li nga xamante ne moom moo ko dige woon. Sallallahu alayhi wa ala alihi bukratan wasila. Sallallahu, yal na Yàlla julli, alayhi si moom, wa ala alihi ak si ñoñam, bukratan suba, wasilan ak ngoon, bi maanaa si bépp jamono. Wasallama mu sëlmal, tasliman ak sëlmal, shaamilan gu ëmb, amiman gu matale, mu sëlmal si moom ak sëlmal gu ëmb te matale. Mbokk yi, Seydi Xaaji Malik nee na: ayuhannaas, ee yéen nit ñi, uusikum maa ngi leen di dénk, bi taqwallahi si ragal Yàlla, alazim mu mag mi, mu màgg mi, allazi borom bi nga xamante ni albasakum moom moo leen solal ar riyaasa yére yu am valeur, yére yu am valeur, yére yu màgg, wasbaxa Wa asbaxa, mu yombal, mu dépensé, mu xewalal leen, aleykum, si yéen, almaasa, dundu. Xaala taala, borom bi subhaanahu wa taala nee na: wa asbaxa aleykum, mu dépensé yi si yéen, mu yombal leen, mu yaatal leen, niamahu, ay xewalam, zahiratan, yu feeñ ya, wa baatinatan, ak yu nëbbu ya. Jàlla kawe na man xarama alayna, ki nga xamante ne araamal na si ñun, zahiral ismi, bàkkaar yu feeñ yi, wa baatinu, ak yu nëbbu yi. Wa ma xaabaltum zalika, te yéen de nanguwuleen loolu, illa bil maasi, lu dul si, illa bil maasi al hawaliki, lu dul si bokkaale, lu dul si bàkkaar. Al maasi min al maasiya, maasi mi ngi jógee si maasiya, si bàkkaar, si moy. Mbokk yi, góor gi nee na: atabnuuna maa la taskunuuna wa tajmacuuna maa la taakuluuna wa takaasartum xatta zurtumul maqaabira. Atabnuuna, ndax yéen da ngeen di tabax, maa la taskunuuna, loo xamante ni doo leen si dëkk, wa tajmacuuna, ndax da ngeen di dajale, maa la taakuluuna, loo xamante ni doo leen ko lekk. Nekk si àdduna bi dajale rek, te li ngeen di dajale lépp doo leen ko xewaloo, da ngeen ko fiy bàyyi, wala sax mënu leen koo lekk. Wa takaasartum, ngeen di baralante, di barilante, xatta zurtumul maqaabira, ba keroog ngeen di fekk ji bàmmeel, fekk ji armeel, bàmmeel. Allahu akbar. Wa taamaytum, ngeen di gumba gumbalu, kama tasaamamtum, comme ni ngeen di tëttaloo, anil ibari, si waarey, wa zawaajiri, ak jàjj yi. Nit ñi suñuy ñëw di leen jàjj, di leen wax si diine, di leen wax si Yàlla, te ngeen di tëttalu, di gumba gumbalu. Hal waadakum allahu fi haadihi daari bil xuluudi? Mbokk yi, góor gi mu ni: hal waadakumullah, ndax Yàlla da leen a dig, fi haadihi daari, si kër gii ne, bil xuluudi, si sax, si sax. Ndax borom subhaanahu wa taala da leen wax ni yéen de da ngeen di sax rek, doo leen musa génn àdduna. Fa nasiitumul yawmal mashhud, fa nasiitumul yawmal mashhud, ngeen fàtte bis bi nga xamante ni mooy yawmal qiyaam. Mbokk yi, fa kayfal xaal, naka lay mbiri di demee, iza nazala, su wàccee, ad dayful muxtaaj, gan gi nga xamante ne dafa aajawoo, wama lahu xiran illa al arwaax, te moom de amul lenn luñ ko mën a ganale lu dul roo yi, muy malaakal mawt. Allah allah, ibadallah, ey yéen jaami Yàlla yi, waalamu anna laysa li haza al jildi raqiqi sabrun ala al xariqi. Waalamu, xam leen ni, anna laysa li haza al jildi raqiq, yaram wu nooy wii di amul sabrun ak muñ, anil xariq, si lakk. Yaram wu nooy wii di munul muñ ak lakk-lakk. Unzuru ila jazaikum min ashawka wa ramdaa'i. Góor gi mu ni xool leen, unzuru, xool leen, ila jazaikum, si seen njàqare yi, seen tiit gi, min ashawkati, si dig, war ramdaa'i, ak tàngaayu jant bi. Su ne loolu doo ngeen di jaaxle, dig jam la nga tiit, wala jant bi daal di indi tàngooram ngeen tiit, jamono ji tàng ngeen tiit. Kon nag war ngeen a xalaat ni am na bis boo xamante ni tàngaay fu nekk moo gën a kawe tàngaay boobu. Mu ni subhaana, tudd na sellaayu ki nga xamante ni, man lahu, ka nga xamante ni, alqadaau, moom mooy atte, wala alayhi, te kenn du ko atte. Wa antum, yéen de, abnaau sabil, yéen yéenay doomi yool, doomi yoon, yéenay ñi nga xam da ngeen a nekk si tukki, yéenay doomi tukki, doomi yoon. Fa uzintum kulla yawmin bi raxiil, fa uzintum, digal nañ si yéen, dogal nañ si yéen, kulla yawmin, bés bu nekk, si bi raxiili, si tukki, bi raxiili, si laxasu. Bés bu nekk rek mën ngeen a dem, ndax da ngeen a nekk si tukki, yéenay doomi tukki. Bés bu nekk rek mën ngeen a dem, kon war ngeen a waajal seen bopp. Moo tax mu ni fatlubu xayra zaat, fatlubu, sàkku leen, xayra zaat, gën gi yóbbal. Mbokk yi, ki nga xamante ni dafa nekk si tukki, defar ay bagaasam ngir waaj tukki, kooku bés bu nekk war na teg yóbbalam si wetam.
Nga xamante ni bis buy tukki dara du ko bett. Moo tax mu ni inna xayra zaadi taqwa wa sadaad. Inna xayra zaadi, daka gën gi yóbbal, at taqwa, moom mooy ragal Yàlla, wa sadaad, ak njub. Borom bi subhaanahu wa taala nee na: yaa ayuha allazina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Yaa ayuha allazina amanu, ey yéen gaañu gëm ñi, ittaqullaha, ragal leen Yàlla, wa qulu, wax leen, qawlan sadida, wax ju jub. Zaxzaxana Allahu wa iyaakum an daaril bawaar. Yàlla nu Yàlla sorile ak yéen ci kërug alkanaga, muy safara. Wa axallana wa iyaakum daaral qaraar. Wa axallana, mu yombalal ñu, mu dëkkal ñu, wa iyaakum, ak yéen de, daaral qaraar, muy dëkk saxawaay ga, muy jannatul firdawsi. Wa xamaana, Yàlla nu Yàlla, wa xamaana wa iyaakum an xutaami haasihi daar. Mbokk yi, góor gi nee na, mbokk yi, góor gi nee na: zaxzaxana Allahu wa iyaakum an daaril bawaar. Zaxzaxana Allahu, Yàlla na Yàlla sorilel, wa iyaakum, ak yéen, an daaril bawaar, sig jaxiim, sig safara, sig kërug safara. Waxal lana, Yàlla na Yàlla daganal si ñun, Yàlla na yombal si ñun, wa iyaakum, ak si yéen, daaral qaraar, kërug saxuwaay wa, kër gu dal ga, muy àjjana. Wa xamaana, Yàlla na Yàlla aar, wa iyaakum, ak yéen, an xutaami haasihi daar, sig bànneexu gii di dund gi nga xam te ñoo si nekk, muy àdduna, si ay bànneex gi nga xam dafay deñ, mataax yi nga xam te moo fi nekk, xewal gi nga xam ne dafay nekk. Mu ne si Yàlla nañ si Yàlla aar xewal gi nga xamante ni ak lu mu yàgg-yàgg day deñ. Fa masiruhu huwal fanaa, ak mujjam moom mooy ak deñ deñ. Subhaanahu, tudd naa sellam. Huwa Allahu alwaaxidu alqahaar. Wallahu, moom mooy Yàlla, alwaaxidu, moom mooy kenn, alqahaaru, moom mooy ki not. Inna asdaqa ma nataxa bihi lisaanu kalaamul maliki dayyaan. Góor gi mu ni: inna asdaqa, naka li gën a dëggu, li gën a dëggu, ma nataxa bihi lisaan, li nga xamante ni làmmiñ wax na ko, kalaamul maliki dayyaan, mooy kàddu borom bi subhaanahu wa taala. Borom bi nga xamante ni moom mooy wax mu ni: kullu nafsin zaiqatul mawti wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyaama faman zuxzixa ani nnaari wa udxila aljanna faqad faaz. Borom bi subhaanahu wa taala mu ni: kullu nafsin zaiqatul mawti, bépp bakkan de dana ñam dee, bakkan bu ñam dund dana ñam dee. Wa innama tuwaffawna, dañ matale si yéen, dañ leen fay, ujurakum, seeni fay, ujurakum, seeni fay, yawmal qiyaamati, bisu penc ma. Faman zuxzixa ani naar, képp koo xamante ne sori def nañ ko safara, woo duxilal janna, dugal nañ ko àjjana, faqad faaz, kooku de moom mooy ki gañe. Mbokk yi, góor gi nee na: baarakallahu lana walakum fi zikril hakim. Baarakallahu lana walakum, yal na Yàlla barkeel si ñun ak si yéen, fi zikril hakim, si Alxuraan gu xereñ gi. Wastaghfirullaha, maa ngi jéggalu Yàlla, lii ñeel ma, walakum, ak si yéen, wali saairil muslimina, ak bépp jullit. Ibadallah, qumu ila salaat, yaxfirukum allahu jamia. Mbokk yi, ñu ngi jéggalu bu baax a baax a baax si yenn bruit yi nga xam doon ngeen ko dégg si suuf. Xam naa place bi ñu nekk moo mel noonu. Di leen fàttali rek, képp koo xam ne bëgg nga formation accélérée si arabe, envoyé ñu message, ak yenn cours en ligne si arabe, envoyé ñu message si suñu numéro 70 408 64 95. Yéen a ngi ànd ak seen soppe, seen xarit Oustaz Ndoye. Allahumma salli ala al mawsuufi bil juudi wal karam.